Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse.
Xasida yi ci xasida yi rek, ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi, ci xasida yi rek seen ku mën a bégale, ci xasida yi rek. Xasida yi sax mu sa wax.
Asalaamaaleykum téléspectateur bu Rafah TV, amatina mbégte ak bànneex saa su waxtu wi jotee ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi ñu baaxoo ànd ak yéen di émission Ahlu Xasida. Ñu di ci ànd ak yéen samedi bu nekk ci Rafah TV. Tey nag ñu ci fas yéene gunge mi ngi wuyoo ci turu Serigne Yandé Gueye, di jàngkatub xasida, di ku ñu ràññee. Xam naa présentation bi jërul muy gudd, bu ne borom air bu neex bi rek te raar ñu baree bare dinañ ko xam, muy ndaw nekk di gëstu ci xasida yi, di ci yëngu tamit, muy ko xam ne ku ñu bëgg la, ku àdduna bëgg la. Xam naa bu demee ba ci biir tamit xew gi tamit dinañ ci waxtaan ndax àdduna ko bëgg. Kon Serigne Yandé, bala ñuy dugg ci biir émission bi rek di commencé laaj yi, dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo lay topp ci Rafah TV. Bu ko defee nga yëkkati waaleel ñu tamit xasida gi nga xam ne moom ngay nuyoo soppee. Bismillah Serigne Yandé.
Bismillahi rahmani rahim. Faman saa falyumin. Fara mawlidu nabi muharrama kamaluhu qaada al-ula wal karama. Man laka mawlidu nabi safara budaratan xaalidatan lam tukfara. Nafaxa mawlidu nabi rabiha al awwal alladi aral yanbuha. Sharafa mawlidu nabi rabiha al axir alladi iqtamal matbuha. Akrama mawlidu nabi jumada fala yazalu dhakiran hamada. Ata nabi budaratan jumada qadat biha bifadli himada. Faada bi mawlidi nabi rajabu fawdan bihi inqaada ilayhi alajab. Lilmustafa nurun ada shahbana qaada lahu min rabbi qurbana. Yaquudu mawlidu nabi li ramadan fadlan aziman qad yudimu alfayadan. Wajjaha mawlidu nabi shawala bima bihi qaada lahu nawala. Mawlidu ahmada ada saliqda idaatan fi badat wa bahda. Nawwara mawlidu nabi salajja qaada lahu darajatan wa hujja. Nawwara mawlidu nabi salajja qaada lahu darajatan wa hujja. Barke Borom Tuuba.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga daal di nuyoo rek ñu xuus xasida gi neex na macha Allah. Ca muy jotaay boo xam ne bu ñu yàggoon a bëgg la, mais tey la ko Yàlla dogal, ñu bàyyi la nga daal di nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem kuy bàyyi xel chaîne bii di Rafah TV, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal ak mboolem personnel bi ànd ak yéen liggéey bi ci émission bi nga xam ne mooy Ahlu Xasida. Di sant bu baax a baax ci invitation bi. Xam naa mbir yi moom comme ñëpp ñuy gis taxawaay bi ci liggéey bi ak jàpp gi ci mboolem këri diine yi ci Sénégal, rawatina nag ci tariixa murit. Di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom taxawu leen, sàmm leen te aar leen, barke borom Tuubaa hakasa.
Aïcha, jërëjëf Serigne Yandé ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa bi mu yëkkatee kàddoom rek mooy doon présentation bi, muy koo xamante ni si ku waa Touba di bàyyi xel la, ku àdduna di bàyyi xel la. Ci ñu bëggoon a xam Serigne Yandé, kañ nga tàmbali njàngum xasida mi ak lan nga yëg ci xasida yi ba tax nga muy sab liggéey nga féete ci?
Waaw kay soxna Mame Bousso, jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Njàngum xasida ni moom du lu ñuy jàpp dat bi ni dat sàngam lañ ko tàmbali wala, ndax xam naa daal bi ñuy nekk ci daara ji daal daa bokkoon ci ñun, nga xam ni bis bu set bu ñu Wàccee ci njàngum alxuraan bi, dañuy continuer noonu dem jàngi xasida. Loolu nag moo ñu topp ba tey, ndax ñun jamono bi ñuy nekk ci daara ji dañ ko boole njàngum alxuraan bi ak njàngum xasida mi daal lañ boole woon. Te loolu yàgg na lool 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 lool. Kantaa nag comme nekk di ko fësal di rajas ak yooyu, xam naa ne daal soriwul ay 2007, 2008 yooyu nga xam ni, te yaakaar naa 2007 du jamono yi boobu ba tey daal ñu ngi ci. Man nag xam naa ni ñi may faral di déglu ci jàngkat yi bari na lool, waaye ci mag ñi, bu dee ci mag ñi xam naa ni lu ëpp damay déglu mag mu ñuy wax Baye Cheikh Lo, xam naa magum jàngkatu jàng, magum ci mag yi jàngkat yi la bokk, wala ku mel ni sëñ Abdou Lahad Touré, moom damay faral di déglu seen jàng bu baax a baax di ko bégee. Bu dee ci air yi nag, comme damay jàpp ni lu borom Tuubaa di dimbalee aw ñooñam la, mu bokk ma bokk ci ñim dimbali, nga xam ne air yi moom daanaka du lu ñuy toog di ko xam ne yëg-yëg lay ñëwee ci ñun daal. Du lu ñuy loo xam ne dañuy toog di ko wutal temps boo xam ne dañ koy xalaat nii nii di ko nii. Déedéet, daanaka dañ koy lu borom Tuubaa di def ci ñun daal lay doon, xam naa ni.
Aca bi air bi nga xam ne lu borom Touba di def ci yéen la, bi mu la dikkee, ban yëg-yëg nga ci am ak naka nga ko gisee, ndax doon nga am sikki sàkk jékki-jékki rek am fitu yóbbu ko?
Waaw, ñun moom xam naa ni njàng mi moom xam naa ni comme jamono bu nekk dañ ciy nekk rek, xooluñ ci bëgg ba xam nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwuñ ko xel. Xam naa ne daal bëggu sëriñ bi lañ ciy dàkk, te jamono bu nekk ci loolu rek la ñuy dox jëm ci, ndax nit ku nekk li ngay yëg ci sa xol bay tax nga koy def, muy ci caméraman yi di caméra ak ñii di ñi kenn ku nekk daal domaine bi ngay yëngu, li la ci maam li la ciy saf ba tax nga jug rek di ko def. Xëy na am na ci yoo xam ne du looy doo xam sax fu mu nekk ci yow, du looy mën a wax nii. Waaye daal xam naa ni lu borom Tuubaa daal di dimbalee aw ñooñam la, te mu ma bokk ci ñim dimbali, loolu daal laa yaakaar ne moom la.
Tamit air bi, ndax bi mu ñëwee rek maanaam ñëpp ko bëgg, ñëpp ko jël def ko seeni fi bopp. Gis nañu sax baas yi booy faral di jàng jël yeeg yu ci mel ni noonu, ndax ñu ngi koy gis ci fu ci mel ni kër Serigne Gana Messere Maxtaar bi nga fay jàng, am na foo ko yóbbu. Loolu naka nga koy dundee?
Waaw, loolu moom xam naa murid yi ñoo baax rek te bëgg Sëñ Tuubaa ba xam ni loo wax ci sëriñ bi rek ñu yëg ko ci seen xol. Waaye amaa mën naa bañ a nekk jëmmi Yanda juy toog di jàng wala jëmmi air bi muy jàng, waaye mën naa am bu dee jàng rek ñoom sëriñ bi la ñuy gis. Xëy na lool la ñuy yëg ci seen xol ba tax ñuy tuur ay xéewal, ndax murid yi moom kenn ku ne xam na murid yi gën a xeebu sax seen bëgg Sëñ Tuubaa ba loo ci wax rek ñu yëg ko. Xam naa lool lay doon, waaye xam naa du ñun wala air yi ñuy jàng wala xam naa daal murid yi xiir rek te bëgg sëriñ bi.
Murid yi xeer te bëgg sëriñ bi. Yenn saa yi tamit dañuy faral di gis ngay jàng ay wolofal yoo xamante ni si yu daw yaram lay nekk, wolofal yoo xam ne maanaam ku ko dégg rek faaw nga tuur ay xewal. Wolofal yooyu naka la demee? Yaa koy bind wala da ngay jàng ci wolofal yi nga xam ne Sëriñ Moussa Ka moo ko?
Waaw, yëpp nag laay def. Damay wolofal yi Sëriñ Moussa Ka di bind ak sëñ Mbay Jaxate yëpp dama koy jàng. Loolu itam maa ngi ciy bëgg a leeral tuuti, ndax ñu bëri dañoo jàpp ne comme Yanda daa nekk koo xam ne day bind ay wolofal. Déedéet, man yaakaar naa mosuma bind benn wolofal. Xëy na murid yi ñooy gis ni kii day jàng ay wolofal, te bu ko jàngee xam naa am na daal nu muy def ci xoli murid yi, ñëpp di am ay yëg-yëg di waaw. Waaw, kay waaw. Yooyu nag comme ku mel ni Serigne Ahmadou Bass wala ku mel ni sëñ Dame Diané wala sëñ Cheikh Ndam Lo, moom maa ngi profité di ko nuyu bu baax a baax. Sëñ Cheikh Ndam Lo moom moo ma njëkk a jox ab wolofal di ma ko jàngloo, wolofal bi jëm ci jàng li ñu fonk jàng, nga xam ni daanaka loolu jamono boobu yàgg na lool. Waaye comme du man maay jóg di bind wolofal yi, wala ku mel ni sëñ Ahmadou Bass daal wala sëñ Cheikh Ndam Lo wala sëñ Dame Diané moomu, yenn saa yi ñoom lay jokkool ci wolofal yi. Bu ñu defee ab wolofal boo xam ne bëgg nañ mu jàll ci mbokk taalibe yi, te buñ ma ko joxee ma jéem ci rek man tam li ma mën.
Jërëjëf Ayta, boo ñu mënee dikkal ci benn wolofal rek bu gàtt, nga mayaat ko soppe yi ñu door a dellusiwaat ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmani rahim. Barke borom Tuuba. Ati at ca gannaaw Ku ma noon danga nekk ku ràññiku naa ko ni lii du lu wér ati at ca gannaaw. Ku ma noon danga nekk ku ràññiku naa ko ni lii du lu wér. Sunu baay dafa dëddu ba noog sunu ndey ma di taaw, wara taawu njaboot gi nu wër. Sunu ngidd li gent na, gët yi di jooy, cëri biir yi lelax na ni lekkanu bër. Dëpp cin 10 fan, sunu taal bi du jaf, sunu mbaq yi làpp ni luy bëgg a xar, sëgg jooy, siggi jooy. Suñu yaay ja di jug aka daanu, bëggul ñu di xiif aka mar, dana waas, dana fóot, dana jënd aka jaay, dana ñaw, dana rabbu di jug ca fajar, dana jéngu ba andi ñu lekk mu xiif, dana yendu ca naaj wa tëral ñu ci ker. Lile moo waraloon ma ni jot na ma teg sama njàng liggéey teral ko mu bar. Malaxas wuti sow di yéega ka wàcc ba dugg ci dëkk bu fees ak i xur. Ma dëngëñ di ñu ruux ba ni jàkk ci góor gu di dallu yoruk kurusam di sikar. Mënu yoo mu ni doom, ana fan nga bawook lu la andi ci tund wi, wax ma sa tur. Ma xamal ko ni wut lu ma siggile yaaya waral fu ma dégg liggéey di ko wër. Mu ni dënn ba yàgg mu dat ni ma doom, nanga baf ngu te déglu ma dénk la mbir. Mu ni dënn ba yàgg mu dat ni ma doom, nanga baf ngu te déglu ma dénk la mbir. Jamonoy wuti xam lañu tollu, li gën du lu dul takku jàngi ba nekk ci mbër. Sama doom, bu la lenn jaral dëddu njàng mi ngir wuti xam lu ko mën di jëndit du ko jar. Sama doom, bu la jàng mayul du la xañ te teraanga ju sax ci la góore ni gar. Jàng rekk a la war, ku la raw te raweewu la céet, dinga mujj ko roppi ji far. Suñu yonne na wax dadi luñ farataale ci bépp jullit, ma ni ñépp la war. Leeri xam-xama tax ba ngëneel nëbbuwul, kenn du jàng ba am ko di mujje naqar. Dara mënti ko wotti ba tax ku ko am du yamak ku ko ñàkk dëhël la bu ñor. Am ko mooy taxa dàkk di jam la fi gën, xame dëgg ki moy yate soobu ci ngir. Aji wax ju ñu xam ne na woon xam-xam, ku ñu xañ ko mu saf ko xëndooñu ci mer. Te bërëb bu mu aw bëgga man du lu fekk fa pàkk njunuux mu waññeeku ci mer. Sama doom, nga la way na nga wàññiku jàngi ba xam, dana yomb nga tekki teral këla jur. Jërëjëf sama maam ji ma gindi ci réer, maa ngi dellu ca daara ja wax ma sa tur. Mu ni may Muntaxa ma ca Daaru Minan, xalifëb ka fi jàngi ba julli ca Ndar. Jërëjëf sama maam ji ma gindi ci réer, maa ngi dellu ca daara ja wax ma sa tur. Mu ni may Muntaxa ma ca Daaru Minan, xalifëb ka fi jàngi ba julli ca Ndar. Waxi sëñ bile baa ko jëfee la ma xam, ni ki kat waxi mag du fanaan ba fajar. Booba laa delluwaat takku jàngi ba xam, mujj nay amiraaya ba yéeme ca far. Tekki naa, takk naa soxna tey sama yaay, ma siggil ko sagal ko dugal ko ci kër. Tekki naa, takk naa soxna tey sama yaay, ma siggil ko sagal ko dugal ko ci kër. Barke Borom Tuubaa.
Macha Allah, xanaa wolofal bi moom yaay yi nga ko jagleel. Ayca, mu ngi bëggoon a xam wolofal bi moom ni mu neexee, macha Allah, yow yaa ko bind wala naka la dem?
Ok, wolofal bi Sëñ Seex Ndaam Lo moo ko def. Xam naa luy jubluwaay bi dëgg-dëgg, boo déggee ci biir wax ji mi ngi naan sama doom, na nga xam ne ku xam lu ba dëll ba fees, maanaam di ci wax yu baree bari ndax jàng, maanaam wolofal bi li sabab bi dëgg-dëgg mooy jàng, ñu fonk jàng bu baax a baax ci mbooleem waajur yi di sonn ci yóbbu seen doom yi ñu jàng. Xam naa.
Macha Allah, xaw ma wolofal bee neex, xaw ma daaj bi la. Ayca, ñu bëggoon a xam ndax Sëñ Yandé moom dafa Mbokki jàngkat yi nga xam ne dañoo yem ci njàng mi rek, wala am na ci loo xam ne ci lay yëngu ci lu mel ni métier?
Waaw, man de yaakaar naa ci liggéey laa jógee nii. Comme loolu nag bëgg naa cee soññiwaale bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy sama mbokki jàngkat yi nga xam ni dañuy yëngu ci njàng mi ba noppi rek toog, ndax képp koo xam ne da ngay jàng te bëgg di sol yére bu cher, di yor téléphone bu cher, di sol dàll, foo jëm nga jël oto ba pare doo liggéey, loolu sëriñ bi moom diglewu ko. Kenn ku nekk daal bu nekkee ci li mu war a nekk ba noppi boole ko ak njàng mi nag, yaakaar naa loolu moo gën. Ba keroog njàng mi di la am, ndax xasida yi sëriñ bi mooy def ñoonu aw ñoñam. Boo ci tàmbalee rek wax, maanaam waxtaankat yi dañuy wax ni sëriñ bi boo doxee jëm ci moom àdduna ngay dajeel. Bëri na ci ñun nag ñoo xam ni dañuy jug jëm ci sëñ bi dajeeg àdduna rek jàpp ni àgg nañ, bu ko defee rek daal di bàyyi yu baree baree bari, dootuñ fonk seen wayjur, dootuñ liggéey, dootuñ def dara, dootuñ yu baree bari.
Àdduna moomu sax moo leen di poussé ci ay xeesal, ay rocc ay tuñ, ndax danga koy faral di gis ci jàngkatu bës yi, nga ko ciy faral di gis lu baree baree bari. Ca sëñ Yandé, nag nga gisee programme yi, ndax say programme ci biir réew mi la yem, Touba ak ba xam yaa ngi fanaane ay guddi?
Waaw, ci génn bi daal yaakaar naa fan yi mi ngi commencé bari lool lool lool. Ñu ngi ñaan nag daje ceeg tawfeexu sëriñ bi, ndax kenn ku nekk booy nekk ci mbir di ci yëngu, xëy na loolu ngay ñaan Yàlla mooy dem ba ci àgg ci fii ci ñëpp àgg. Waaye ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax a baax ci dimbali gi mu ñu dimbali ba nga xam ni murid yu ëpp ñi ngi safoo njàng mi, ba bis yu bari buñ ko taxawalee rek ñu jot ci. Moo tax comme li ma doon wax sànq rek, yenn jàngkat yi nga xam ni dañuy faral di bàyyi liggéey wala yu demee noonu, ñu koy comme que njàng mi mënta ñàkk génn, te booy génn da ngay paas, te booy génn da ngay sol yére, te booy génn da foo nga yor téléphone wala nga yor, ñu gën a fonkaat loolu bu baax a baax. Waaye comme bu dee ñun suñ bopp moom génn bi ñu ngi ko ciy boole moom, yemul rek ci Touba wala ci biir dëkk bi.
Acca, ndax sëñ Yandé moom dafa bokk ci jàngkat yi nga xam ne dañoo tàng loxo, dañuy laaj ju seer, ci la bokk, wala moom day wax loo joxe baax na rek, maanaam def ko àddee sëñ Touba?
Déedéet, man sax kay bokkuma ci ñi laaj, comme dañoo jàpp ni liggéeyu sëriñ bi rek la. Man sama liggéeyu bopp, ku ñëw di ma ci liggéeyloo dinaa la wax sart yi ma koy liggéeyee. Waaye comme lii liggéeyu sëriñ bi la te dañuy nettali waxi jàmbur rek, duñ ko diisalal benn mbokk taalibe. Daanaka yu ci ëpp bu dee ci programme yi nga xam ne dañuy génn dëkk bi moom, dañuy fexe ba nga teg ñu ci yoon woo xam ni dinañ am lu ñu yóbbu ba fa ñuy jàngee, buñ paree mu indiwaat ñu ba ci dëkk bi. Daanaka loolu rek mooy sart yi.
Waaye est-ce que loolu rek doy na? Est-ce que tamit du ci baax bi tamit ñu paree laamu poos yi rek? Waaye sant nañ ni moom.
Murid yi, xam nga murid yi moom ku leen xam rek xam leen ci teraanga ak jëf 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 lu baax. Moo tax yenn yi sax du jar nga leen koy wax, ñoom dinañ ko xamal seen bopp. Xam nga ki déplacé nit jëlee ko Touba ba Kaolack wala ba Louga wala ba Ndar wala ba mu leer na ni kii dafa bàyyi liggéeyam ñëw. Bu fekkee nit nga rek, boo ko tegee ci xel rek di xalaat, di nga xam ne kii am na lu war ci moom. Te loolu moom wax dëgg Yàlla murid yi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, wax ñu ci ëpp boog ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Ayca, ndax sëñ Yandé moom xelam dina ne maanaam ndax bis mën naa ñëw nga nekk jàngkat boo xam ne day jàng awu, wala ci rajas bi rek ci nga bëgg a yem?
Déedéet, loolu la wax dëgg Yàlla yaakaar ya kiiguma ko, yaakaaruma ko de, waaw.
Lan moo waral loolu?
Waaw, kenn ku nekk ak nit ku nekk day xam ni lii mooy sa cër. Nit ku ne bu duggee ci mbir di ci yëngu rek da ngay xam ni lii sa cër la. Xam nga ni yow tey kenn du la gis Sorano nga yor micro central bi di kii, ndax xam nga ni loolu du sa cër.
Ah déedéet, bis mën naa ñëw nag ma def ko, bis mën naa ñëw nga gis ma ca làmb ji sax wala ca.
Ok, waaye donte bonul nag, ñoo ñëpp ñoo yem rek, waaye damaa xam ni rek comme lii la ma sëriñ bi cërale daal, waaw.
Ayca, macha Allah, sëriñ Yandé moom mu ñuy gunge tey ci seen émission Ahlu Xasida, mu yëkkati fi ay jàng, ay wolofal ak ay xasida yu neex ci njàng mu wér, ñu di ko ñaanal jàmm. Ayca sëriñ Yandé, naka nga gisee njàngum démb ak tey, maanaam mag ñi ak ndaw ñi, naka nga ko gisee différence bi?
Waaw, njàngum démb ak tey moom yaakaar naa ndaw yi fi nekk jamono yi ñoo dàq jàng mag ñi fuuf.
Àpp naa wax.
Fuuf. Mag ñi nag seen njàng mi moo gën a barkeel, moom moo gën a am barke, moo tax ñu ciy jot ba léegi ak di ko roy. Waaye Xale yi tey li ñuy comme jàngkat yi ngay gis nii, li ñuy jàng mu moom daa yéeme lool, kéemaan la.
Ba da nga bëgg a bokk ci ñi naan mag ñi nañuy yuuxu. Ndax Sëñ Yandé mas naa génn Sénégal, lu ci mel ni dem ci réewi Afrique gi wala Europe jàngi fa, wala mosagul am?
Déedéet, loolu nag mosagul am.
Ndax sa xel mi ngi ci, bëgg nga ko?
Waaw, ñu koy xam naa bu ko sëriñ bi dogalee rek, bu ko Yàlla dogalee daal, incha Allah. Ndax ñun moom comme loolu rek lañ, loolu rek mooy moom lañ fi nekkee. Ku ñu fépp fu lu baax nekk, bu dul woon njàng xasida sax, waaye lu baax rek fu mu nekk te ñu am moyen dem defi ko fa, ñu dem fa incha Allah.
Aïcha, Serigne Yandé moom la fan la fekk? Am na foo xam ne fi nga fekk njàngum xasida, am na foo ko bëgg, foo bëgg mu àgg fa, te soo sañoon fay àgg sa loxo mi ci biir? Ndax boo xoolee jamono ji xaw na soppeeku ba ndaw ñi nga xam ne yow na nga ni waroon na laa fekk sax nga nekk ci yeneen, waaye ci ndimbalul sëriñ bi fekk baaxee la nga féete ci xasida yi. Ndax soo duggee ci internet bi da ngay gis ndaw ñi def yaram ne lu nekk dañ koy def. Yow nag Yàlla baaxee la nga yëngu ci xasida yi. Sëñ Yandé, tey fu njàngum xasida di àgg, fan nga bëgg mu àgg fa, ak bu fa dee àgg fan nga bëgg sa loxo?
Comme njàngum xasida moom, man moom dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo man bokk damaa gëm ni njàng mi fu mu mën a yegg rek ñun ñoo ko fa mën a yóbbu. Ndax kenn ku nekk boo xoolee, ñu baal ma ci kàddu gi, ñi nga xam ne dañoo nekk ci football bi ñi ngi ci di ci góorgóorlu luñ mën ngir loola jëm kanam, ñi nekk ci làmb ji ñi ngi ci def noonu, ñi nekk ci leneen ñi ngi ci dem noonu. Kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu baax ak liggéeyu sëriñ bi, dañ ko war a fonk jamono bu nekk, duñ ko yemaleeg dara, fexe ba jamono bu nekk ku ko doon bàyyi xel démb ak ku koy bàyyi xel tey, ñëpp xam ni lii kat waaw am na ak dox bu baax a baax a baax a baax. Te loolu ñun rek ñoo ko mën a, jàngkat yi rek ñoo ko mën a liggéey.
Aïcha, ñu bëggoon a xam Serigne Yandé moom, ndax man mas naa ngaa dem studio génne lu ci mel ni ay son wala ay clip, wala loolu moom amagul?
Comme son de xam naa dañ koy faral di def ba ci màggal gi màggalu gi passé rek, génne woon nañ ci album bu toll ci huit titres la woon yaakaar naa.
Ndax da nga amoon ko la produire?
Déedéet, suñ moyenu bopp rek lañ ko defee woon nag, suñ moyenu bopp rek lañ ko defee woon. Ñu ngi koy waajaat tamit ci màggal gi incha Allah, ñu ngi koy bàyyiloo xel murid yëpp.
Te dañuy gis tamit ngay def yu am solo, ay vidéo di ci tagg ay kilifa, di ci jàngee xasida, muy lu am solo ñuy gis nga koy partagé ci internet bi. Ca xam naa li ñu desee ci waxtu wi daal bariwut, ñu bëggoon a xam Sëñ Yandé moom su fekkoon am na jàngkat boo xamante ni si mooy référence am, kan lay doon?
Waaw, man de jamono bi xanaa sëñ Ibra Lo mi ngeen fi mujjee dalal, ndax xëy na nag wax gi nii du dañ koy wax rek ngir bëgg nit ñi dégg ko wala, waaye dafa nekk loo xam ne ci suñ xol la nekk daal. Ndax xëy na bi ñu tàmbalee jaxasoo nii yàggul, waaye gis nañ ci moom ay qualité yoo xam ni yombul jamono ji ci kuy yëngu ci xasida yi. Bu du mën a jàng gi rek, waaye ndax air bi ñu doon tijjee léegi moom moo ko jàng, waaye du yemul ci loolu rek, waaye ci jikko ji, defaru gi nekk ci moom. Te loolu kenn ku nekk moom ngay ñaan, kenn ku nekk boo sañoon da ngay ànd ak ku defaru, ndax dañuy wax ni booy ànd ak borom parfum bu neex, xam nu ko olof di waxee noonu. Loolu moo ñu dal ci moom. Ku ñuy wax Abo Jonn tamit nekk Touba, Daara Salihina bu Touba, nga xam ne moom dama ko yàgg a wax ci lu dul ba dara, comme ci lu dul dara, nga xam ni du am njàngam rek moom a neex moom tamit, nga xam ni dama koy tooñ ci yu baree bari. Maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax, nga xam ni moom tamit dignité yi ne ci gi ne ci moom ak qualité yi ne ci moom daje ci moom ak mën a jàng gi, macha Allah, nga xam ni foo ko takk rek passé na ko. Moom tamit am njàngam damay kii lool.
Macha Allah, jaajëfal nañ la, di la sant ci wuy si bi nga wuy si suñu invitation bi. Bala ngay tàggoo rek, ñu daal di lay bàyyi nga yëkkatil ñu xasida wala wolofal bi nga xam ne moo mujj. Bu ko defee buñ desuwaatee nga daal di tàggoo, ñu yëkkati jotaay bi.
Suburu Yàlla ne waaw, yonentam ni waaw, ku fi bañ ni waawaaw, mbiram dal di ñaaw. Sëriñ Bamba maasool ak senn cam, faral ngabbu sab nos te jébbal ko gaaw. Atum wam saseg léegi gis nañ tayam, di gàccee li démbam renam dàq daaw. Ña daa takki njàngal te koy jéema lor, Ndaxam seeni jeexit saxul lépp saaw. Ñasampooni koote ka daa nas lu bon. Amuñ ndam te laaluñ lañuy jéema laaw. Dañoo mbëkk ciw doj ba seen bopp toj. Ñu yoñ njoxle seen mbir wasaani pitaaw. Bañam yépp giim nañ mu des fii bérëx. Mbiram jëm kanam seeni mbir jëm gannaaw. Ña daa wër di daanak di rangoy tëndën. Ësal tey bëggoon nañ di buurub jaxaaw. Mbërum Yàlla maa ngi te maa koy wayal. Duma deeti fendal ba bis bañ ma ŋaaw. Donoy Mustafa ngi te dib xaadimam. Te moo duy bagaanub ku fi ñëw di baaw. Ña doon baaw ba waameem walee kiilu nañ. Bu leen gàntu waameem ba seen mbir di ñaaw. Bu réew mépp maaseen nangul ko ku mayam. Te jiital ko kon leeg nu mel ni njanaaw. Bu réew mépp maaseen nangul ko ku mayam. Te jiital ko kon leeg nu mel ni njanaaw. Salaatan salaaman alal Mustafa. Ci barkeb Xadim mi na suñ lépp dox. Salaatan salaaman alal Mustafa. Ci barkeb Xadim mi na suñ lépp dox. Barke Borom Tuuba.
Macha Allah, jërëjëf. Njàng mi neex na lool. Wolofal bi nga tëje moom, xam naa buñ ko déggee woon nii moom, émission bi yépp moom nga ñu ciy jàng. Am na solo lool, neex na. Ñu daal lay bàyyee nga daal di tàggatoo. Xam naa ni mu tënku ci waxtoo tax, waaye wax dëgg doyaluñ. Xam naa beneen yoon incha Allah.
Waaw, xanaa di sant bu baax a baax mboolem ñuy bàyyi xel rek jotaay bi. Sant bu baax a baax a baax sunu kilifa, sunu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Jaxate, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu baax a baax. Alhamdulilah, di leen ñaanal sëriñ bi mu defal leen tawfeexam ak ndimbalam, barke Seexul Xadim. Ndax comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi rek, kenn ku ne mi ngi gis liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey ci mboolem tariixa yi ci Sénégal, rawatina ci yoonu murit. Ñu ngi leen di ñaanal ci doole sëriñ bi ak mbaaxam, mu defal leen tawfeex ak taysiir, barke Seexul Xadim. Ñu ngi kontaan bu baax a baax nag ci invitation bi. Leen di beral nuyoo bu baax sëñ Mourtada ak soxna Mame Bousso. Yow mu xam naa daal xaritu sëñ Mourtada nga daa mel ni. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Alhamdulilah.
Jërëjëf Serigne Yandé, kontaan nañ lool, di am mbégte saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen téléspectateurs yi seen émission bi ñu baaxoo di ànd ak yéen muy Ahlu Xasida. Serigne Yandé Gueye moo ñu doon gunge tey, ñu di ko sant bu baax ci wuy si bi ñu wuy si sunu woote. May sant nag équipe technique bi nga xam ne ñoom laa jàkkaarloo woon, PDG Mourtala Fall, Baye Serigne DG Wóor na Média. Di leen jox dig daje suñu beneen jotaay ci émission Ahlu Xasida ci beneen jàngkat, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di leen jox dig daje, jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse.
Xasida yi ci xasida yi rek, ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek seen ku mën a bégale. Ci xasida yi rek. Xasida yi Seex Abdu Mustafa.